Sëñ Abdou Lahad mas na fee wax ay jamono ni Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ndax koo xam ne kuy léewtoog moom yaa ngi léewtoog Yàlla, kooku jërta xulool, jërta xeexal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqima baarasa man, képp kuy léewtoog man yaa ngi léewtoog Yàlla. Man ni loolu xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëggal, ndax yonent bi dafa wax ne ci xadisul xudsi ba fa wax ni képp ku ma noonu lu wali déclaré naa ko guerre, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi wala yasalu abdi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sama jaam nag mënumaa jaamoo lu ma gën a li ma farataal ci moom, waaye nag wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili hatta uhibbahu. Sama jaam dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila ba mu bëgg ko, fa isaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aazani la u'izannahu. Lu.